Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Tey jii di bisub gaaw, 8 fan ci weeru jumaadal ula ci atum 1433 ci gàddaay gi, tolloo ak 31 fan ci weeru mars ci atum 2012, ci la ñu fas yéene tàmbali téere bi nga xam ne moom la ñuy wax al mandumatul bayquniya, te muy ay way yoo xam ne mi ngi jëm ci fànn bi ñuy wax mustalahul xadis. Di téere boo xam ne téere bu gàtt la, waaye sunu borom def na ci barke ba njariñ li foog a takk weesu na ko. Képp koo xam ne day door a tàmbali bëgg xam dara ci mustalax, bu tàmbalee ci way yi dana jàpp ni ci moom lu bare bare, ndax yomb naa mokkal te it leer na nañ. Mustalax nag day fànn boo xam ne fànn bu am solo la, ndax lëkkaloo gum lëkkaloo ak diine, ndax dafa lëkkaloo ak xadiis, te xadiis bari ci yoo xam ne nii wér na, am ci yoo xam ne nii wérut, te yooyu nit ki man koo xàmmee du jàpp ni ndare bu dafa jàng mustalax moo koy dimbali mu mën a ràññeele yi wér ak yi wérut, ba buy jàmm Yàlla xadis bu muy tegtaloo mu nekk xadis boo xam ne xadis bu sax la. Mustalax it jamonoy saxaaba yi amutoon lu ñuy tuddee mustalax, waaye jëmmi xawaayid yi loolu moom amoon na ñu ko daan jëfe, donte amutoon fànn bu ñuy tuddee mustalax. Loolu ci mboolem fànn yëpp foofu la jaar. Naxwoog yooyu yëpp ay jamono amutoon benn xaayida yu ñu teg, waaye dañ ko daan jëfandikoo noonu rek saliqatan. Bu dee mustalax it ci état boobu la njëkk jaar, nga xam ne saxaaba yi ñoom ñoo ko daan mokkal noonu, xaw mokkal xawaayid noonu, mais amutoon lu ñu bind, amutoon lu ñu dajale fenn, waaye dañ ko daan mokkal noonu seen biir. Ñu dem ba ci yàgg ñu jëm ñu dajale xawaayid yooyu. Jamonoy Omar ibn Abdul Aziz mooy ki nga xam ne moom moo ko njëkk a dajalelu, jël ay xawaayid yoo xam ne ci mustalax la aju, mu ne nañ ko dajale. Bañ ko dajale, dañ ko dajale boole kook yeneen xawaayid yoo xam ne ajuwul ci mustalax, nga xam ne kenn biru ko. Marxala bi ci topp nag mooy dañ koo fasl, mooy xawaayid yooyu nga xam ne ci mustalax la aju, ginnaaw bu ko Omar ibn Abdul Aziz dajale ba noppi, léegi dañ koo beraat benn xawaayid yi képp. Loolu ci la Ibnul Madini taalif ab téere boo xam ne mi ngi ko tuddee al ilal. Al ilal benn naw la ci mustalax. Moom mu taalif ci ab téere tudde ko al ilal. Moom daanaka wàllu ilal moo ci gën a ràññeeku. Marxala ba ci mujj nag mooy ginnaaw buñ ko fasloo ba pare, dañ ko dajalewaat, nga xam ne léegi du nekk benn xaa wala benn naw képp, waaye léegi anwaa yëpp la ñu boole mbaa yi ci ëpp. Loolu nag kiñ ci njëkk a xam, nga xam ne moom moo ko njëkk a def, mooy ku ñu wax Arrama Hurmuzi, Abdurrahman ibnu Xallaat Arrama Hurmuzi. Kooku la ñu wax ne moom moo njëkk a taalif ab téere ci mustalax, téere boo xam ne mustalax képp ci lay wax, te it làmb lu ëpp benn xeet ci xeeti mustalax. Moom mi ngi faatu ci atum 360 ci gàddaay gi. Moo taalif ab téere tuddee ko al muhaddithul fasil bayna raawi wal waa'i. Moom moo ci njëkk a taalif ab téere. Ginnaaw bi it am na ñeneen ñu ñëwaat ginnaawam, ku mel ni alxaakim an-Naysaburi taalif na ci ab téere bu mu tuddee maarifatu ulumil xadis. Noonu lañ ko topp di ko topp ba mu agsi ci ki nga xam ne mooy Ibnu Salah, taalif ci ab téere boo xam ne mi ngi ko tuddee woon muqaddimatu Ibnu Salah. Téere boobu daanaka dafa talxiis tahzib lañ ci yokk ak te bokku ci yokk ci lu am njariñ. Daanaka ku ñëwaat ginnaaw bi, niñ ko waxee iyaalun ala Ibni Salah, maanaam ku ñëwaat ginnaaw bi dafa mel ci moom nga jariñu, ci xam-xam nga jariñu. Téere boobu nag ñu bare bare jël nañ ko, ñi am na luñ ci yokk, ñi jël ko way ko, lu mel ne As-Suyuti, al Iraqi, am ñoo xam dañ ko jël ixtisaar ko, am ñoo xam dañ ko def istidrak, mu njariñ li gën a yaatu. Bu dee mustalax it am na ci ay muxtasaraat, lu mel ne nuxbatul fikar. Am na tamit yoo xam ne ay manzumaat la, ba ca gën a siiw gën ci ràññee ko mooy téere bi nga xam ne moom la ñu tiim, muy al manzumatul bayxuniya, muy téere boo xam téere bu gàtt la, ndax 34 bayit daanaka du ko sori, moo ci lay toll. Waaye indi na ci ay xawaayit yu bari, toll ci maanaam 32 masala yoo aju ci mustalax indi na ko ci biir, ànd ak li muy gàtt gàtt lépp. Moom wayi nag Mi ngi ko def ci baxru rajaz, muy mustafilun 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 ñetti yoon. Baxru boobu tamit baxru la boo xam ne daanaka lu bare bari ci mandumaat yi ñuy def mu jëm ci xam-xam, baxru bi liñ ci gën a taamu, ndax daanaka day mel ne booy seet muy gën a méngoog moom ci ñu du kon woyee ci baxru tawil wala yeneen baxru yi. Mboolem mandumaat yi wala masail yu am njariñ yi bu ko borom xam-xam di woye dañ koy woyee ci baxru rajaz, loolu mooy li gën a bari. Moom borom téere bi nag aw turam dañ cee wuute nu mu tudd dëgg-dëgg. Am na ñu wax ne mi ngi tudd Taaha ibnu Muhammad ibnu Fattuux al-Bayquni, am na ñu wax loolu. Am ñu wax ne mi ngi tudd Omar ibnu Cheikh Muhammad ibnu Fattuux ad-Dimashqi. Kon daal Omar wala Taaha la ñu wute ba xam ban tur la ci yor. Moom it xamuñ bañ at la dudd, ban at la gane àddina xamuñu ko, xamuñ tamit ban at la faatu. Waaye li ñu mën a jàpp rek mooy xam nañ mi ngi doon dund jamonoy 1080 ci gàddaay gi, maanaam la ko jiitu daal mi ngi ko doon dund. Waaye nag xamuñu nag kañ la judd, xamuñ tamit kañ la faatu. Moom it ci al madhabu shafii ci la bokk, ndax daanaka boo dee xool xeeti sharxu yeeg téere yu bari yi ci bëree bëri daanaka ñu ko taalif ci al madhabu shafii lañ bokk. Taalif na it beneen téere ci mustalax bu mu tuddee Fathul Qaadiril Mughith fi ilmi al xadis, waaye téere boobu kenn moolu ko, maxtuut la rek boo xam ne kenn moolagu ko. Téere bi it xëy na sellal gum sellal tax na tuddul ci tàmbali bi aw turam wala moom mooy kan wala fu mu dëkk. Xëy na loolu tax na yàlla gën ca yokk barke bi ba ñu bare bari salaan nañ ko ci ay boromi xam-xam ña jiitu woon, ku mel ne Alxamawi, Ibnul Mayyit tamit sharxu na ko, Az-Zarqaani ak Muhammad Hassan muy sharxu bi nga xam ne moom laa tiim ni, ak it Ibnu Uthaymin def na ci sharxu bu yaatu, ak it ñoo xam ne def nañ ko ci ay kaset, jàngale ko ci ay kaset ci arab, ne kii ku ñu wax Anas wala Anis, docteur bi jàngalee ci jaamu islam la ci kuliyatul xadis, moom def na ko ci ay kaset ci ab dawra bu mu ko doon jàngale. Ki noonu ba tey it ba léegi loolu tam mi ngi wéy di continuer. Chara boobu ngeen tiim noonu boobu it bu am solo la, Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud moo ko defar ci manzuma Bayquni bi, moom it bu am solo la. Mi ngi ko tàmbalee fii wax ne abda'u bilhamdi musalliyan ala muhammadin xayri nabiyin ursila. Mu ne abda'u maa ngi tàmbali way wi, maa ngi koy tàmbali bilhamdi ci sant yàlla, musalliyan di julli ala muhammadin ci muhammad xayri nabiyin moom mi nga xam ne mooy ngën ji ab yonent ursila boo xam ne yónni nañ ko. Day wax ne maa ngi tàmbali téere bi, sama woy wi maa ngi koy tàmbalee ci sant yàlla. Tàmbali googu nag du badun xaqiqi, badun idaafi la. Foofu it dañu wax ne boo gisee mu tàmbalee ko ci alhamdulillah, dafa am riwaayaat yoo xam ne day wax ne mépp mbir mu am solo te tàmbalee ko ci alhamdulillah, am yenn riwaayaat yoo xam ne mépp mbir mu am solo te tàmbalee ko ci bismillah, mbir moomu du am barke. Loolu xadis bu siiw la boo xam ne boroom xam-xam xadis yi am na ñu wax ne xadis bi maanaam wujuh yim ñëw yëpp yu kii la, yu doyadi la. Albani wax na ci Irwaal Ghalil ne daifun jiddan, waaye teewul maanaa bi moom lu sax la, mooy lu ñu tàmbale ko ci bismillah, loolu moom lu lislaam santaane la. Loolu tamit da ci roy alquran ak it da ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lettre yi mu daan bindulu da ko daan tàmbalee ci bismillah, tudd maanaam tudd yàlla, sant yàlla, kañ ko, door a tàmbali li muy bindulu. Mu ne ginnaaw bu mu sante yàlla ba noppi nag, mi ngi ñaan yàlla xéewalam ko muccam mu dolli ko ci ki nga xam ne mooy ndawam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ngën ji ku yàlla mos a yónni, ngën ji ku yàlla mos a yónni. Nabi ak rasul nag day am yenn borom xam-xam yoo xam dañ leen di teqale, di wax ne nabi mooy koo xam ne yàlla daf ko xamal lim xamal ab yonent, waaye jox ko ndigal ci mu koy jotli. Bu dee rasul nag ñu ne mooy koo xam ne yàlla daf koo jox ndigal mu jotli ko. Kon day mel ñoom ñaar ñoo bokk xam-xam bi, Kee dañ ko digal mu jotli ko, kii digluñ ko mu jotli. Am na it ñeneen ñu jàpp ne it nabi moom mooy koo xam ne nii dañ ko yónni jox ko diine yonente ba ko jiitu woon, nga xam ne indiwul lu bees, yonente ba ko jiitu woon rek moom la ñëw jël diine bi ko yeesalaat. Bu dee rasul nag ñu ne mooy koo xam dafa indi diine ju bees, moom lañu tuddee rasul. Loolu am na ci yenn borom xam yoo xam ne loolu lañu gën a dëgëral, ndax dañuy wax ne yonente bi nit ki buñ ko xamalee lañ xamale yonente digluñ ko du am njariñ. Moo tax mu ne muhammadin xayri nabiyin ursila, mu indi alif itlaq ngir wane ne moom yàlla da ko yónni ci nit ñëpp, bàyyiwul kenn. Mu ne wadi muy masala yi nga xam ne moom laay bëgg a tudd, iddatun ab lim la boo xam ne ni boo ko dee wàññi toll na ci 32 masala. Min aqsaamil xadiisi, bokk ci xaaji xadiis. Nee na masala yi ma lay indil toll na ci 32 masala yoo xam ne mi ngi aju ci mustalaxul xadiis. Masala yooyu nag am na ci yoo xam day aju ci matnul xadiis bi, ci lay aju. Lu mën a xam ba xam xadiis bi marfuu la wala nekkul marfuu. Am ci yoo xam day aju ci sanad bi, lu mel ne xam li ñuy tuddee as sanadul aali ak an nazil. Maanaam loolu ñoom dañ koy gëstu, sanad bi nga xam ne nii maanaam xadis bi am ñaari sanad, waaye ñu gis na sanad bi lim ba fa nekk ñett la, xadis bi sanad bi doon juróom-benn, no nekk même xadis bi, waaye ñaari sanad yi wuute nañ, bii moo gën a bari mbooloo. Loolu ñoom dañ koy bàyyi xel. Am na wàccuwaay bu am solo bu ñu ko jox, lu ñu al ulu wan nuzul, dana ko indi ci biir. Am na ci boo xam ne nag xaaj yoo xam day dellu ci ñaar yëpp, day dellu ci sanad bi, dellu ci matn bi. Lu mel ne bu ñu waxee ne xadis bi wér na, xasan la wala saxiix la wala yu mel noonu, loolu mën naa dellu ci matn bi, mën a dellu ci sanad bi. Mën nañu wax sanad bi saxiix la wala ñu ne xasan la. Bu dee matn bi tam mën nañu wax saxiix wala ñu ne xasan. Foofu nag mustalax wala xam-xamu xadis indiwul taarif bi, des na ko tuddee mustalaxul xadis, di ko tuddee al mustalax, di ko tuddee ilmul xadis, di ko tuddee tamit usulul xadis. Yooyu yëpp dañ ko koy tuddee. Buñ ko waxee nag ilmun bi usulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi wal matn min xaytu al qabul wa radd. Maanaam xam-xam la boo xam dafa am ay régal, ay loi yoo xam ne loi yooyu ci la ñuy jaar ba mën a xàmmee sanad bi mbir yi koy gaar, mën a xam tamit matn bi mbir yi koy gaar yëpp, ñu mën a xàmmee bañ cey jël ak bañ cey delloo. Loolu mooy mustalax. Kon sanad bu ko waxee nag da cay jublu rek ñi nettali xadis bi. Bu ne diw nee na jëlee na ci diw, jëlee na ci diw, mu jëlee ci diw, ba keroog mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ko nettali ñoom la ñu tudde as sanad. Al matn nag mooy jëmmi wax ji ci boppam. Waaw, buñ ne fulaan an fulaanin an fulaan an fulaan annahu qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man laa yarham laa yurham. Loolu mooy jëmmi matnul xadis. Bu ko defee nag mustalax nag mooy gëstu ba xam matn bi ndax wér na ñu jël ko wala wérut ñu delloo ko. Mooy gëstu ba xam tamit sanad bi lu koy gaar. Daa du caagee ne fu ñu sanad rek ñëpp wér nañ, léeg-léeg mu am lu koy gaar loo xam mooy tax moo koy xajam bu dee su ko mën a jël. Loolu mustalax moo koy gëstu ba mën koo ràññale. Loolu mooy taarif bi. Bu dee mawdu bi mu jëm it mooy maarifatu maa yuqbal wa maa yurad. Maanaam bu dee mawdu bi mooy as-sanadu wal matn wala arraawi wal marwi min xaytu al qabul wal radd. Ñenn dañuy wax as-sanadu wal matn, ñenn dañuy wax arraawi wal marwi. Arraawi mooy as-sanad, am ñooy nettali. Al marwi nag mooy jëmmi li ñuy nettali, muy jëmmi matn bi. Maanaam sanad bi ñuy jël ak sanad bi ñu dul jël, ak matn bi ñuy jël ak bi ñu dul jël, loolu rek lay mooy ay mawdu am, ci lay gëstu. Waaye du gëstu moom ndax faayil dañ koy raf ak yooyu yoonam nekku ci. Bu dee njariñam mooy tamyiizu as-saxiix min as-saqim min al ahadith, wala boog maarifatu ma yuqbalu wa ma yurad. Maanaam mën a xàmmee xadis bi wér ba ñuy jël ak xadis bi doy ba nga xam dees ko jël. Li mu wax fii nag ne 32 masala la fi indi, waaye boo xoolee xadis daanaka xaaj yi lu mu bari bari xadis du génn ñetti xaaj. Maanaam benn mu nekk boo xam ne ni melokaani xabul yëpp daje na ci, Melokaan yi gën a mat daje na ci, ñu tudde ko saxiix. Mbaa boog melokaan yooyu am na bu ca manqué, ñu tudde ko xasan. Mbaa boog mu yor ca yoru ci far benn, ñu tudde ko ad-daif. Kon bu yoree ala sifaatul qabul mooy as-saxiix, bu yoree adnaaha mooy alxasan, bu ko yorul nag ñu tudde ko ad-daif. Xadis lu bari bari du génn ñetti xaaj yooyu. Mu ne wa kullu waxidin, benn bu nekk nag, ata dikk na waxadda ànd akub xamleem. Waaw, dafa yore maanaam maa. Mu ne benn bu nekk nag ci xaaj yi nag danaa la ko indil, su ma la ko indilee ba noppi nag danaa la leeralal, dinaa la ko xamleel. Ñaare ba tamit mel na du indi ay misaal, lu néew néew lay indi misaal ci biir. Lu mel ne bu dee alxadiisul mu'an'an, foofu indi na misaal li wax ne mu'an'anun ka an saidin an karam, waaye lu ci bare bare du indi misaal bi. Baax mën nañu.